Yéen mbokk yi, laata ñuy yaatal waxtaan wi rek, ma fàttali mbokk yenn ci ay déglukat leeral boo xamante ni bu war la ci wàllu revue de presse démb bi. Abdoulaye Diop, xam nga revue de presse moom yéene kaay yi ngay jàllale. Am na ca nag ñu indi ko féewale ci wàllu gisin wi ba ni dama waxloo xalifa bu tedd bi ca Touba lu mu waxul ci wàllu kon ànd na ci toxal ak élection ak yeneen ak yeneen. Du may faral sax di tontu yu ni mel. Man moom daf ci am yoo xamante ni wax dëgg Yàlla du lu ma intéressé, waaye kiñ ci tudd la, kiñ ci tudd di kilifa ci réew mi, ñëpp safoo ko, mu bëgg réew mi lool, sëñ Mountakha mu te Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Moo tax nag ma ne su la bañ a def démenti. Kon revue de presse laa doon def, waaye sama yoon ci politiciens yi, fu ñu dugg ak fu ñu duggul, la ñu juboo seen biir rek la ñu waxante. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga ni samay analyse ak sama recul wees na foofu. Réew mi, à chaque fois su may waxtaan ak yéen, damay fexe di jël torche bi di ko jëmee fa gën ci ñëpp. Ndaw ñi ñu ci bari lu tax ñu mere ma, man du ma wax pour neexalaate wala amay fans ak yooyu. Dama leen di wax li ne ku dee ci mbir mi yaa ñàkk, ku def lii ñu def loo ko yaa ñàkk, boo nangoo nekk chair à canon dee sa yaay ñàkk. Ana ñi fi tëj tey jii seen yaay jaabante ci kaso yóbbu añ ak leneen tumuranke lool et cetera. Nit da ngay wax nit ki loo xamante ni à sa place c'est cela que tu aurais fait, waaye bañ ko wax loo xamante ni da ngay wut ay soppee ki ñu lay tàccoo ki fans club ak yu ñàkk fayda yooyee. Kon jàpp leen ni wàllu revue de presse la. Revue de presse nag, yéene kaay yi ñoom ñëpp ku ci ne la mu xëyee rek ngay daal di tënkal mbokk yi nga xamante ni bëgg nañoo xam lu yooyee yéene kaay wax, dëgg la am déet. Sama sañ-sañ ak sama rôle eggul foofu. Kon encore une fois maa ngi jéggulu xalifa bu tedd bi ci li sax as tuut ci wàllu lu ni mel ci réeroo am, ndax moom la mu mérité fii Sénégal mooy li kilifa ak wàllu yu bu ne mérité ci réew mi ak wekk sunu kilifa diine yi. Ku ne xam nga cofeel gu mu am ci ñoom ak it valeur bu ñu leen war a jox ci réew mi. Waaw, li xew nag moom ku ko xewal it torox rek. Waaw, réewande moom ku la ko gën a def it la mu yor toppal ci ginnaawam rek. 8h48, ngeen baal ma mbokk yi, ñu ngi ak Alioune Tine. Alioune Tine mooy président, moo jiite Africa Jom Center. Ñuy waxtaanee réew mi ak wàllu ak yelleef doomu aadama, élection yi ñu toxal et cetera, les derniers développements. Président Alioune Tine, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar te di ziar sa auditeur yëpp, te di ziar waa RFM, di ziar Youssou Ndour.
Jërëjëf, jërëjëf président. Yaa ngi doon sàkku ñu toxal, ñu ñoddiwaat lii di projet de loi bi, waaye bay wéy na mbuus. Mbir am na démb, dogal jógee ci Assemblée nationale ba élection yi. Kon lanu fa voté ne loi mooy dinañ ko def waaye 15 décembre 2024. D'abord sa réaction bu njëkk.
Waaw, dafa am loo xam ne dafa mel ni lu màbb, te mu ne loo xam ne lu ñuy ràññee Sénégal dafa bokk ci li nga xam ne mooy naataalam. Dafa mel ni dafa am lu dee Sénégal, parce que démb bi ñu xoolee yépp ba mu jeex, surtout ni mu jeexee, dafa mel ni deuil la ñu porté ci guddi gi. Dafa mel ni ñun dañu dóor, parce que parlement bu ne débat du am. Xam nga parlement mooy fu ñuy waxee. D'ailleurs li ñuy wax parlement, démocratie mooy assemblée de parole, mooy assemblée boo xam ne dañ fay waxtaan. Su fekkee ne gendarme yi dañ fa dugg pour tere ñu waxtaan, ñu gis leen, loolu moom sacrilège la. Loolu sacrilège la, image boo xam ne c'était intenable. Man mënuma ko gis, dama ko gis, dama jëm bi ma ñëwee sax ñu ne du ñu wax, ñu taxaw foofu. Ma gis président bi di dugg di génn, ñu xaar, ma gis gendarme yi dugg, ma ne am na lu màbb. Am na lu màbb totalement, te gendarme yi tam ci seen responsabilité la. Li màbb tam mooy, xam nga fii dañu naan liberté d'expression dafa am, liberté de parole dafa am. Lii di licence su Walfadjri, ñu ni ko déjjet, te décision bi niñ ko jëlee amul benn légalité, taxawul ci yoon. Benn ministre taxaw ñëw daal di ni dañ koy déjjet, te fuñ ko, c'est incroyable li nga xam ne moom dañuy gis comme li ñuy wax arbitraire. Waaw, arbitraire. Ñetteel bi mooy, xam nga internet léegi dafa tax ñit ñi di dem internet mobile, ñu coupé ko. Yooyu yëpp am ci même moment bi, dafa doy waar. Te li nga xam ne moo kii, bu fekkee ne réew, conseil constitutionnel nga xam ne moom mooy juridiction bi nga xam ne moo gën a kawe, bu jëlee ndogal, ndogal li ci ndodd ñëpp lay dal. Waaye bu fekkee ne lu mel ni Assemblée nationale dafa mën a casser décision bu conseil constitutionnel, mais kooku sur le plan institutionnel kenn mënu ko xalaat. Ça veut dire li xew temps yi dëgg-dëgg dafa mel ni rek Dëj la boo xam ne dañ koy porter pour suñu démocratie, mais nag.
Mais Alioune Tine, il faut revenir en arrière, c'est-à-dire li indi mbir mi. Xam nga, bu ñu déparé fii rek di analyser, bon, xam naa loolu duma la ko jàngal ndax man yàgg naa jëflante yow, xam naa say jaar-jaar, mais nañ déparé la indi lii lépp ci wàllu géew bi, parce que aussi tëbuñu rek ne nañ leen dem assemblée wala commission d'enquête wala nangam. Daf ci am ay candidats yu taxaw ne léegi lii xew na, ñii ne ñee double wala triple nationalité et cetera. Ñoom seen bopp, mais ñoom ñoo ñoom seen bopp, quand je dis ñoom seen bopp, pouvoir comme opposition, mais ñoo fi nekk di wër-wër loo ba lëmoo suu ci benn caax ñoom ñëpp.
Waaw, boo ko xoolee noonu dafay xaw a yomb, mais ci man sax mun weesu na lool. Ci man weesu na depuis li ñuy wax Adji Sarr Sonko, foofu la. C'est que processus électoral boo xam ne dafa teel a commencé. Ci ñan la ñuy ràññee ba nga xam ne ñii duñu mën a bokk ci biir élection yi, mooy problème mu éligibilité. Waxu teel naa ko wax. Bi ma gisee mbir mi laa ne tiens, te loolu dafa bëri léegi ci biir ci démocratie africaine. Ça veut dire que bu fekkee ne dama bëgg toog ci nguur gi, wala bu fekkee ne dama bëgg yàgg ci nguur gi, wala bu fekkee ne dama bëgg tànn koo xam ne moom moo may wuutu, damay seet ñi nga xam ne ñii mën nañu nekk danger, ma écarter leen. En réalité dafa mel ni xeex bu mel noonu, xeex bu yàgg lañ ko def. Boo jëlee processus électoral bi yëpp, ay problème rek la. Processus depuis mu commencé, à chaque étape day am problème, day am wax, day am werante, ba nga xam ne décision de justice day am, mu am werante, am wax, am débat, ba dernière étape bi nga xam ne mooy étape bu campagne électorale bi commencé, foofu la yëf yëpp màbbe. Donc loolu moo lay wan ne feebar bi nga xam ne suñu démocratie feebar na ko, feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy suffrage universel feebar na ko, dafa nekk feebar boo xam ni c'est extrêmement profond. Et ni mu màbbe tam dafa nekk loo xam ne lu profond la. Te li nga wax dëgg la, parce que feebaru démocratie ay parti politique ñoo ko yor. Démocratie, culture démocratique moo ko yor. Ça veut dire culture démocratique bu fekkee ne màbb na ci parti politique yi, day am problème. Démocratie dafa am un minimum d'éthique, parce que idéal la. Démocratie du parfait, mais foog mu am ay góor yoo xam ne ñoom ñoo am loo xam ne bokk nañ ko, ñoo xam ne wegante nañ, ñoo xam ne nawante nañ, ñoo xam ne ay voilà, du ñu ay ennemis. Mais li ñu gis.
Justement loo xajonte googee, parce que am na sax ñoo xam ne dañuy gis leneen ci wàllu irrationnel gi ne ñun vraiment du le Sénégalais bi ñu xamoon. Parce que booy suivre les débats, même à la télé, waxuma sax assemblée, la haine là bi nga xam ne da nga koy sentir ci air bi, nit ñi bu ñuy wax ni ñuy ŋat-ŋatee xool, c'est-à-dire tu as l'impression que mais lii du politique kese, lii du kaay leen ma jiite leen kese wala joxaat leen ma ma continuer, ñii am na leneen lu ñuy wut, parce que noonoo gi dafa xóot quand même.
Xóot na lool. Xam nga, démocratie sax dafa feebar ci àdduna bi yëpp booy xool, parce que léegi booy xool politiciens yi léegi amatul presque idéologie. Booy xool léeg-léeg dañuy sukkandiku sax ci diine. Boo demee ba Amérique moom la. Te xam nga, bon, boo jëlee diine te dugal ko ci biir démocratie, day nekk loo xam ne lu xaw a métti.
Dangereux sax lay doon.
Dangereux. Te loolu dafa mel ni moo wér léegi. Démocratie bi dafay mel ni léegi yow nañu lëkkaloo. Bu ñu lëkkaloo jël institution yi, bu ñu lëkkaloo partager li nga xam ni moom mooy ressources yi. Su ko defee loolu ci li màbbal démocratie ci la bokk. Démocratie aussi nekk loo xam ne yow ci man ak nga far, ño ci man nga far ak loo mën ci def. Boo sàccee alalu réew mi duñ la wax dara, doo ree duñ la wax dara. Loolu yëpp yàq na démocratie. Te tey tamit am na aussi booy xool sur le plan mondial, ñi nga xam ne ñoom ñoo porté les valeurs démocratiques muy occidentaux yi, ñoom ci fi mu ne nii dañu faible. Waaw, seen récit dafa nekk récit boo xam ne dafay dellu ginnaaw, dafa nekk en déclin. Léegi am na récit boo xam ne mooy récit yoo xam ne moom la nit ñi di xool. Mooy ay réew yoo xam ne amuñu démocratie comme Chine, mais ñu ngi am ay succès. Réew yoo xam ne comme Russie, ñu ngi am ay succès. Réew yoo xam ne comme Rwanda, ñu ngi am ay succès. Te am na ay intellectuels africains ci seen bopp, ñoom ñooy jëkk di tagg Rwanda, di tagg ñi nga xam ne ay alkaati lañ, ay militaires lañ di jël pouvoir bi. En réalité indi na kii boo xam ne réeroo boo xam ne moom moo tax li di CEDEAO léegi mi ngi mel ni luy tas. Parce que
Mais maintenant il faut que Afrique nga xam ni Sénégal da cee doonoon vitrine, ni ñu koy waxee boobaak léegi, Ñu am capacité de daal di dépasser moment yi, parce que président Alioune Tine, ce report là, il n'aura de sens que bu fekkee ni dafay jur consensus buy jur jàmmi réew mi. Sinon dañuy guddal jël rek, waaye ci mbëkkante la ñu mujjaat.
Waaw, xam nga, li ma wax démb, li ma bind démb mooy sama préoccupation essentielle. Ñun ak yelleefu doomu aadama la ñuy dox, te ci ak yelleefu doomu aadama laa gën a nekk à l'aise pour wax ma fekkee ne ay liberté yi am na. Parce que vraiment, bu fekkee ne yow sa askan dafa mer, te yoon la, askan bu meree dafa am nu mu koy exprimer. Mun na ko exprimer di génn di dox, même bu fekkee ne ñun ñi dañuy génn di dox pacifiquement. Vraiment alkaati yi waruñu leen di leen dóor, di leen toroxal, te ñu nekk ay kilifa ci réew mi. Li ma gis ñu def Anta Babacar, dëgg-dëgg dama ko xool ba mu yàgg, ma ne lii, est-ce que Sénégal, ñoom Aminata Touré, jàpp leen comme ça, ancien premier ministre, dugal leen Nord Foire, mais jàpp ñi génn, ñoom Aliou Mamadou Dia, ñoom ñëpp ak ñoom ñi ma gis ñi génn ñëpp, lu ne nii rek ñu lacrymogène leen. Ñoo xam ne mën nañu yor réew mi suba. Mais c'est pas normal, mais c'est pas normal.
Jaru ko woon daal.
Non, jaru ko. Nañu bàyyi ñin ñi ñu manifester pacifiquement li nga xam ne mer la, seen mer la. Te mer bi c'est normal. Lii xew musu fi xew. Ñin ñi suñu meree génn, nañ leen bàyyi ñu manifester de façon pacifique, ñu bañ leen di leen gazer. Parce que sama gis-gis war a taxaw.
Mais mer gi nay ànd ak responsabilité. Xam naa yombul, mais mer gu ànd ak responsabilité, parce que aussi mer bari nay façon. Ah, boo génnee nit ñi tamit ñu yàqaat li ñun ñëpp ñu bokk aussi, ça revient au même. Mooy li may wax rek, de part et d'autre il faut de la retenue.
Ma ne yàq ak violence, kooku moom ñun dañu koy bannir, ça c'est la vérité, mais.
Duñu yem ca bannir ko, dañuy moytu lu koy jur, parce que ku teg benn pas boo xam ne benn jéego buy jur loolu saa yi ca nga.
Yow def nga loo xam ne lii, dëgg-dëgg kenn mënu ko xalaat. C'est évident que ñun ñi aussi mën nañu tàggoog seen sago, def loo xam ne tamit kenn mënu ko xalaat. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy yor nguur gi, ñoom ñoo war a njëkk am responsabilité yoo xam ne li nga xam ne yoon tëral na ko, wax ko, te ñoom ci seen bopp ñu wax ko dans le temps, def ko dans le temps, ŋaññi ko dans le temps. Tey bu fekkee ne dañ koy def, lan la ñuy jàngal seen askan? Lan ngay jàngal askan? Parce que loolu tam.
Est-ce que tumuranke wuñu yoon woo xamante ni dafa am doole dëgg? Xam nga aussi cette justice là qu'on a au Sénégal, am na ci ñu méritant, am ñoo xamante ni xëy na mënees na leen joxoñ, mais les politiciens ñoo ko fragiliser, diaboliser leen ba finalement sax bis bu àtte jotee nga daw ca ñoom, yow it ñu ne voilà, àtte bu ca génn nit ku mu neex gëm, ku mu neex bañ a gëm, cette fragilisation.
Xam nga loolu lay wax crise, loolu lay wax crise, parce que waaye crise boo xam ne crise bu xóot la. Crise bi dafa dab justice. Justice bu njëkk ba amoon na maqaama, am dignité boo xam ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko jëkk a cultiver seen bopp. Parce que fii amoon nañ ci quand même ay magistrats yoo xam ne c'est des magistrats dignes, yoo xam ne bu ñuy traversé aussi ay épreuves yoo xam ne épreuves yu métti la, léeg-léeg danañu génne ay décisions yoo xam ne dina calmer askan bi. Parce que magistrat boo surtout boo nekkee cour constitutionnelle wala nga nekk conseil constitutionnel, du yoon rek ngay xool. Tu es un juge politique, dama ko yàgg a wax. Te juge politique yi, bu fekkee ne dem nga États-Unis, ñoom ñoo tax ba nga xam ne tey nègres yi nga xam ne c'était des esclaves, tey ñu mën a voter ba di nekk président de la République. Ça veut dire que yow décision yi ngay jël dafa war a fexe ba nga xam ne dañuy def ay jéego yu baax.
Dëgg la.
Jëmale kanam. Rafetal.
Preuve de grandeur.
De grandeur. Ba pare indi jàmm. Waaw. Boo jël décision, da nga naan waaw, sama décision bi, est-ce que du am ay conséquences ci lii nga xam ne mooy jàmm, ci lii nga xam ne mooy stabilité politique, ci lii nga xam ne ñun ñi danañu du ñu réeroo? C'est extrêmement important. Boo tax da nga yow da ngay créer, da ngay inventer loo xam ne lii dafay jëmale kanam société bi. Waaye bu fekkee ne da ngay jël décision, te loolu tam dañ ko seetlu de, yi ngay jël décision ba am na fii ñu génne liste rek mu mel ni tout leeg male. Loolu yëpp du juge yi rek ñooy kii bi, ñoo amee faute bi. C'est vrai que am nañ ci une part de responsabilité. Mais ñëpp am nañ ci une part de responsabilité.
Justement, président Alioune Tine, moo tax sànq.
Culture bi woyof. Dañ daan def promotion des droits de l'homme, de la culture. Ñii di parti politique yi am école de parti.
Mu am ay éthique, am foo yem, am foo dul yem. Tey nag dafa mel ni rek dañu jël ay kii, ay presque ay bàyyi ma sànni leen ci kii bi. Amuñu culture, amuñu dara. Amul dara lu leen mun a arrêté lu dul seen intérêt. Léegi politique intérêt la. Sama intérêt fii la ne, nan laay def ba nga xam ne dinaa ko jot, doxal ko, jeex na. Loolu boo ko defee, da ngay màbbal réew.
Léegi Alioune Tine, reporté nañu élection yi. Dama ne nan lañ mën a def ba ñun, comme dañoo ay doon ay duñu ay mala, ay nit lañu, Yàlla jox ñu xalaat boo xamante ni war nañ ci mën a profité fii léegi le 15 décembre, ñu daal di taxawal waxtaan yi war, yaatal ko ci ñi war ñëpp, ñi ca war a wax wax ca, ba réew mi génn ci doon kii gagné. Lu ko mooy ni ma la ko waxee la ca di nga ne woon, wax naa la ko fi, dañuy dandal mbir rek mais fajuñu mbir.
Xam nga, El Hadj Alassane, man dialogue maa koy wax. Xam nga, dialogue ak waxtaan ak négociation ak deal, problème bu am léeg-léeg nga xam ne mu ne ay problème mu démocratie, waxtaan moo koy faj. Problème mu démocratie, waxtaan moo koy faj. Mais waxtaan, il faut nga créer ay conditions yoo xam ne ñin ñi danañu dal, ñin ñi danañ am confiance, ñu toog ñu waxtaan. Te su fekkee ne waxtaan bi dafay nekk marché muusante, su fekkee ne waxtaan bi amul sincérité, su fekkee ne waxtaan bi lalul ci bonne foi wala jéem a naxaate, kooku mooy indi ay problème yi nga xam ne boo nee waxtaan rek ñu ne ça y est, fumiste la. Léegi dañ naan Alioune Tine bàyyil waxtaan. Alioune Tine bàyyil waxtaan, wax waxtaanuñu, dañuy xeex. Donc yow mënuloo def li ngay def ba pare nga woo nit ñi mu yomb. Ñu ne
Non, dañuy xeex moom. Sénégal fii kenn xeexu fi, dañuy nit ñi lañ bëgg a xeexloo rek ak fu ñu mën a féetee. Dama ne waxtaan moom dañ ko ne di wax, nanuy waxtaan rek, nanuy waxtaan.
Démb bi ma ne.
Waaw, nanuy waxtaan.
Bu ma nee démb, dama ne seen projet de loi bi génne leen ko. Boo génne woon projet de loi bi tey, waxtaan dina neex. Mais ni ñu forcé projet de loi bi.
Oui.
Gendarme yi ñëw. Tiital ji ñin ñi di manifester ak ni ñu arrêté affaire yi, processus bi, lii du yombal waxtaan. Nañu
Pour yow, forcing bi moo ñëw daal di gën a yàqat.
Forcing bi dafay mel ni léegi man maa am doole. Maa ngi waxtaan. Du yombal waxtaan. Dañu wax dëgg rek te dee.
Oui.
Man su ma fi nekkee dina naan dañ dem ñu waxtaan, dañ ma naan yow naa fekk nga.
Non, il faut continuer parce que xam nga, Alioune Tine.
Bés bu ne loolu lañ may wax.
Mais Israël gii nga xamante ni rey na 25 000 wala lu ko ëpp ci ay Palestiniens, ba tey ñu ngi waxtaan di am ay jéego ci biir, maanaam di juboo ci na alimentaire gi dugg na nangam. Waxtaan moom. Ku la woo ci contraire bi, gis nga Sénégal ku fi toog naan nañu xeex yi, da nga yow doo xeex, sa njaboot xeexul, waaw.
Maa la gën a xam loolu. Maa la gën a xam loolu. Damay wax ne même en temps de guerre dañuy waxtaan. C'est-à-dire que li màbb ci suñu culture waxtaan, toog nawante dafa rëy. Moom kay déggoo li ma la wax, problème mu démocratie.
Mais il faut pas se décourager.
Waxtaan moo koy faj. Te na fekk nag jiit di nekk wér. Da fekk ne yow tamit, bu fekkee ne waxtaan bi am na vraiment, nga am mandute. Ngeen am mandute, am sincérité. Li nga xam ne nas nañ ko teg ko, nga def ci. Waaye bu fekkee ne yow da nga ne maa am doole ji, gendarme yi su ma waxee ñu topp ma, mais da nga yàq Sénégal. Te ñëpp a nekk responsable. Bu fekkee ne yow.
Su ma liiree entre les lignes, Alioune Tine, ci report bi ak 15 décembre gii ñu jëm, yow da nga ne président Sall kenn waru ko caa jiitu d'abord. Loolu nga bëgg a wax.
Président Sall.
Bu ma liiree entre les lignes, moom moo ca war a jiitu, waaye ña ca toppit topp ca rek. Waaw.
Président Sall. Président Sall, su fekkee ne dafa bëgg waxtaan, te bu bëgg créer ay conditions yoo xam ne ñun ñi lañ waxtaan, na génne détenu politique yi nekk ci biir kaso bi. Na génne ñëpp. Bu fekkee ne dafa bëgg waxtaan, na réconcilier Sénégalais yi. Ça, c'est extrêmement important.
Réconcilier en quoi faisant?
Mais détenu politique yi ba am na yoon, yoon bu ne am na. Bu ñu toogee léegi, juriste yi génne leen ay yoon, ñu def ñu génne ñëpp.
Pour apaiser.
Mais non seulement pour réconcilier, parce que li fi am dafa rëy. Te li fi am dafay gën a xóotal noonoo bi ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Te kooku responsable bi moom la. Nañ nga bëgg ko bañ ko. Responsabilité essentielle bi moom moo ko amee. Parce que président de la République dafa war a di rassembler ñëpp, ñëpp lay rassembler. Waaw, waaye bu fekkee ne yow da ngay jékki-jékki li féewaloo bi am ci kenn musu ko gis. Parce que condamnation bi ma gis, musuma gis ci bi Sénégal amee ba tey mu am. Nga xam ne du religieux yi, du ñëpp, ñëpp a bokk, syndicat yi ñëpp bokk ni lii doxul. Loolu pour nga ne da nga koy faj ak waxtaan day yomb? Du yomb. Du yomb. Yow yaa yow sa bopp, yow yaa war a wone dëgg.
Que am nga volonté, am nga volonté nga ko réconcilier Sénégalais yi, te yow da nga koy wane par des actes yoo xam ne ñun ñi dañ ko war a gis.
Léegi à côté ces actes de banditisme, à côté Alioune Tine, ñi nga xam ne dañuy taxaw di def yëfu banditisme, weesuwul ngay taal ay BRT, ngay taal ay alalu jàmbur, borom bitig yi di saaga do kilifa yi réew mi, lu bàyyi woo dara, ñooñu noo leen di def ñoom?
Yar, gis nga ku man li ma wax dafa leer. Ñii nga xam ne dañu def ay crime de sang, wa mënuñu leen bàyyi. Am na ñoo xam ne am na, mais am na ñoo xam ne te dañu bind rek. Dañu bind benn ay poste rek. Poste bi nga xam ne moom la Diomaye Faye bind, loolu tax ñu tëj, jël tëj ko. Li ci des yëfi politique la, dañu wax dëgg te dee. Léegi charge yi ñu ko teg yëpp ci politique la, li ñu ko tëjee du dëgg, du yoon. Te gis nga, suñu waxantewul dëgg, duñu mën a waxtaan. Suñu nawantewul, duñu mën a waxtaan. Su fekkee ne yow ñun suñu intérêt rek lañ topp. Nguur gi la dañ koy téye parce que pétrole bi am na fi, parce que gaz bi am na fi, nañ ko wax te dee. Loolu la. Te loolu bu fekkee ne dañ koy topp te suñu intérêt lañ topp, dañuy màbbal réew mi de, comme ni yeneen yi màbbee.
Ah, yow dafa mel ni tu désignes déjà un coupable, Alioune Tine, pour nga àtte du yomb de.
Man at jéemuma atte sax léegi fi ma toll nii.
Ah d'accord, waaw.
Jéemuma atte fi ma toll nii. Il faut ñu wax ñun ñi dëgg, ku nekk dëgg-dëgg.
Ok.
Pour que ñu mën a avancer. Pour que ñëpp xoolaat seen bopp, xoolaat seen doxalin. Pour que ñu mën a avancer, parce que foofu la ñuy commencer. Il faut que ñu commencer, ñu am confiance. Pour travailler confiance bi, il faut que ñun ñi agir, du ay wax rek.
Est-ce que
Damay def li da ngay def ay actes yoo xam ni askan bi dañ ni: "Ah, kii day vraiment mu ngi seddal kii de, vraiment lii mu def wane na nit léegi vraiment mun nañ am confiance ci moom."
Oui.
Waaye boo waxee rek ñu ne amuñu confiance, kooku problème la. Kooku tamit ay actes ñoo koy
Ay actes forts ñoo amagul.
Ak ay actes de défiance, boo ko tegee nga multiplier ko. Après ñun ñi dañu naan attends, ñun ñi dañuy jaaxle. Ñun ñi dañuy jaaxle. Donc léegi il faut que mu am ay actes yoo xam ne dafay restaurer la confiance, dafay restaurer la réconciliation nationale, dafay restaurer la paix, dafay restaurer la stabilité. Loolu moom mooy tax nit ñi boo mënee ti wala wax wala kañ waxtaan ñu déglu la.
Très bien.
Loolu moo tax ma ne démb retirer leen mbir mi, parce que kooku ñit ñi meroon nañ mer boo xam ne surtout que choisir nañ ay candidats, ni ñu ni ñoom ñu ngi def campagne. Mais yaakaar boobu nga xam ne da nga ko tas ci ñooñu, dafa metti.
Oui.
Ba pare mënoo leen di gazé boole ci.
Léegi fii ba 12 15 décembre lay wax. Xam nga mbir moom da nga koy wax rek, sénégalais yi ku foog ne jàmm ji dina teel a ñëw. Jàmm nag, c'est pas parce que way déggoo grenade ak yooyu, mais dama ne enente bi ci réew mi, mañante gi, waxante lu bon li ak i toj gi ya, léeg-léeg sax ngay génn naan: "Est-ce que man wóor na ma génn tey ak ñenn ñi?" Et cetera, ay pneu yuy taal. Mais ce climat là dafa nar a continuer bu fekkee ni profité wuñ ci ce report là, fexe ba ñi war a waxtaan waxtaan.
Xam nga man dama la li may wax ni waxuma ne dama ne da ngay créer ay conditions yoo xam ne, xam nga waxtaan foog nga créer ay conditions de confiance. Condition de confiance yi nag, président moom moo ko bëgg a créer. Bu créer ay conditions.
Mais allez lui demander, dem leen ngeen songi palais ba.
Dama lay xam nga man
Bind leen audience, ñi ko war a def nañ ko def, mais réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk.
Bon, looloo tax ma ne la man mii, xam nga man damay
Provoquer ces rencontres là.
Xam nga El Hadj Assane, man damay dox waxtaan. Boo ko dox fii rek. Tey ñëpp a bëgg waxtaan, ñëpp a bëgg waxtaan. Waaye nag waxtaan dans la dignité. Nit ki bu fekkee ne yow da nga jël dignité am, nga froissé ko. Ba pare da ngay waxtaan.
Dëgg la.
Te bu xalaat ne yow da nga ko bëggaat sax, day am problème. Xam nga waxtaanoon nañ fi, mais même ñi nga xamoon ne ñi ngi waxtaan.
Du yomb de, ce rétablissement de la confiance là, parce que nag mën nga xalaat tamit ne nit daf ma bëgg a nax, fekk naxu la. Xam nga moo tax il faut que mu am vraiment loo xam dafay
def. Ma jox la ay firnde. Khalifa Sall. Quand même Khalifa, mais dafa dem waxtaani. Bi muy dem di waxtaani, c'est dans des conditions extrêmement difficiles. Khalifa ku am bonne volonté la ci waxtaan, waxtaan naa ak moom.
Dëgg la.
Mu ñëw toog, mais bi mu génnee léegi, xoolal position am. Ak luñ ko waxul, te bonne volonté la am di li mu tëj te li mu def, man dama ci d'accord. Dama d'accord ci li Khalifa def. Donc damay joxe exemple boobu. Mais tu vas le mettre mal à l'aise. Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ni moo fi gën a tàng. Kan a gën a tàng Barthélémy Dias? Mais Barthélémy Dias dem na waxtaan na, dellu si na.
Lim ko jaral betti na lu ne lañ yekk ba Barthélémy Dias.
Dëgg la.
Mais ñu mel noonu nga xam ne dañuy waxtaan ba pare, après nga teg leen dans des situations difficiles. Day metti. Ça veut dire que yooyu yëpp il faut ñu xool ko pour nga xam ne bu ñuy waxtaan, day fekk mu nekk yoo xam ne ci ay conditions yu leer la, ñëpp mu wóor leen ne defar moo tax ñuy toog di waxtaan.
C'est-à-dire
Waaye du nekk pour dire défendre sa intérêt. Parce que gis nga problème bu gaz beeg pétrole bi boo nekk arrière plan wu lu problème yi vivre rek moo neex Yàlla, foog ñu wax ko.
Ok, c'est bien. Nañ ko ne di xëccoo pétrole ak gaz ak leneen wala réew mi ba ñun ñëpp ñu yem, ba ñun ñëpp ñu yem ci, parce que gis nga ay du yem ci boppu borom.
Non,
Ku fi toog di seetaan wala ku foog sax ne yow yaa gën a muus sa morom, mbir mi bu naan tell sa kaw dalay bett, parce que Yàlla nag li ñuy wax naan ku xamoon li lay yot di nga bàyyi li ngay yot. Donc de part et d'autre daal ku ne di moytu cay wax jàmm, voilà.
Exactement.
Ah, jërëjëf.
Léegi nag li ngay wax ci saaga yi. Xam nga dafa am ay instruments yu bees, mooy réseaux sociaux. Am na mun na def lu baax, mun na def lu bon. Léegi su fekkee ne ñun suñu éducation dafa màbb, loolu la. Saaga yeeg affaire yi nga gis rek mooy éducation bu màbb. Ça veut dire ñun war nañu defaraat suñu éducation.
Mais taluñu ko, Alioune Tine, taluñu ko, parce que at yi yëpp ay politique rek la ñuy def. Taluñu éducation, taluñu leneen. Sénégal dañu waxante dëgg rek, on ne fait que de la, gis nga ni ñuy defee politique, bu ñu ko xereñoon ci science, mais développé nañ bu yàgg.
Mbale gis nga pétrole ak gaz du ñu développé. Li ñuy développé mooy ñu am capacité création, ñu am discipline, ñu am éducation bu baax.
Dëgg la.
Boo demee amul pétrole, amul gaz. Ñoom xalaat rek, liggéey, jàng, éducation ba nga xam ne seen kër ci dafa set. Am na yoo xam ne dañ koy jomba def. Xam nga ñun dañ am sax ay termes yoo xam ne dafa am solo lool, mooy jomb. Li jomb na ma ko def.
Ñi doon jomb gi jomb ba tey nag de. C'est-à-dire que Non, ñi doon am li ñuy jomb ñu ngi koy am ba tey.
Loolu nag
C'est-à-dire internet gi ni nga ko waxee rek, benn dank bu ndaw fi ne rek, waaw, ay kuti yu ñu sànni ci mbedd mi ñuy saaga ku ne rek, waaw. Mais ñun ñi doon am li ñuy jomb ak ñi baax ñi, les hommes valeureux, ba tey ñi ngi woon fi nu ne.
Kooku dëgg la.
Jërëjëf président Alioune Tine, yow xam naa dañuy eggale waxtaan wi ci yoon wi. Jërëjëf Tine, vraiment merci infiniment, merci pour vraiment cette disponibilité. Waaw, Alioune Tine, loo ko mën a waxal, ku ñeme débat la, ku ñeme médiation la, ku ñeme wax xalaatam la. Ci réew noonu rek lay doxee. Kenn moomul réew mi. Réew mi dañ naan démocratie, mais sénégalais ci boppam ni ko Yàlla bindee sax dafa àndul ak démocratie, parce que bu ko neexee moom mu jël téléphone am wala rajo am wax la lu ko neex, waaye moom xol ba xat na xataay boo xam ni boo koy wax du mën a dégg. Ca ay fii nag ku fi ubbi sa gémmiñ di wax nit ñi, na nga am muñu ubbi yaatal say nopp déglu, parce que koo fi wax mu wax la. Léegi nag, pour ne pas en arriver là, nañu àndandoo di wax lu baax. Loolu rek mooy jàmmi réew mi. Li ci des yëpp, 15 décembre woo, 29 février woo, tant que demuñu vers l'essentiel, réew mi fii rek lay dëkk. Ñëpp a sëngeem, kenn xamatul foo jëm, kenn ñëpp stressé, comme on dit. C'est vraiment sax le terme quoi, les gens sont stressés, voilà. Yàlla jàppale. 9h14.